Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi, jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
2023 mën nañ ne nekk na at bi nga xam ni ku métti woon la ci kii di Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni ñoo daal di faroo ak moom. Te loolee ndax kat moom mi nga xam ne mooy pouvoir bi la daal di jiiñoon kii di président Ousmane Sonko, nekk kat dafa daal di tooñ benn soxna suñu wax Adji Sarr. Waaye nag loolee tax na leen ci ñi nga xam ne ñoo daal di métti lu nu mel ngir injustice bi ñu tegoon kii di président Ousmane Sonko, tax na mën nañ ne ñu ko daan défendre bu baax a baax. Te loolee ki nga xam ne moo di Dame Mbodj commencé di fexe taakale ak di défendre bu baax a baax Ousmane Sonko. Waaye tamit ci loolee la daal di taakale ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf, taakale ko bu baax a baax ci benn plateau bi nga xam ni Ndumbelaan la daal di tuddee woon atum 2023 boobu lee, ngir kat xam ne bu baax a baax kii ki nga xam ni dafa war di défendre, dafa war a nekk ki nga xam ni ku daal di set wicc la. Daanaka mën nañ ne mënoo sa ñàkk sangu di digle ak càngaay. Te loolee sax kàddu googu xawoon na saf sàpp ci ñoom ñaar ñu le indi woon benn werante bu baax a baax, ndax kat moom Dame Mbodj dafa la daal di xamale woon ki nga xam moo di maître El Hadji Diouf foofee ca France dafa tooñoon ab xale bu ndaw ba mujj bi ñu daal di ko ci daanoon. Te loolee nag mu nekk mbir bi nga xam ni luñ daal di wax, lu ñu war a wax lu as jàmbat mooy fexee la tout moom mi mu daal di noppi, ndax kat moom waru woon layal beneen kile di Adji Sarr. Daanaka mën nañ ne atum 2023 ku tàngoon la ci kile di Ousmane Sonko, ndax barricade boobu 55 jours mën nañ ne métti woon na loolu, ba sax mën ne foofee la dóor ay lacrymogène amoon fa bu baax a baax. Foofee mën nañ ne ci lenn ci li nga xam ne ñooy sopp Ousmane Sonko di ko topp, amoon ci ñenn ñi ay gaañu gaañu, ñii ci tànk, ñii ci ay loxo, ñii sax daal ci ñàkk seen bakkan. Daanaka sax mën nañ ne mu nekkoon mbir bi nga xam ne taroon na lool lool ba si kile di Ousmane Sonko foofu la gën a marqué point ba ñu bëri daal ko bëgg bu baax a baax. Mën nañ ne foofee la nitam bokk na ci ñu gën a nit ñu gën a yokk Ousmane Sonko. Mën nañ ne su nitam gën a yokkee bokk na ci 2021 boobu la ci coow la kii di la Adji Sarr, ndax kat mën nañ ne li waral li mel Sénégal dafa bañ injustice, te gis nañ kii di Ousmane Sonko lu ñu teg ci kawam du lenn lu dul injustice boobu ba léegi. Nag mu nekk mbir yi nga xam ne daanaka egg na ci cappaandaw gi la muy février 2024 gi la. Waaye lu mënta am ba am, dañu ñaan Yàlla ñëpp bokk te atum 2024 kii di président Ousmane Sonko daal di jël ndam li, ndax kat am nañ yaakaar bu baax a baax bu ko jëlee lépp dina changé, ndax 15 ans impôt et domaine nga taxaw publiquement ni lépp loo mës a sàcc ñëw leen, te boobu ba léegi amul te kenn ku taxaw ne sàcc nga lii wala sàcc nga laa. Kon nag kookee amaana buñ ko dénkee ak réew xel mën na dal bu baax a baax. Daanaka sax xel mën na dal bu baax a baax, ndax kat leen rek gis-gis daf ci am solo mooy fee fa nga xam ne moo di Ziguinchor, ginnaaw bi ñu ko dénkee woon gis nañ travaux yi am solo yi mu fa daan def, commencé di liggéey bu baax a baax. Amaana mën nañ ne loolu rek dal na xel, ndax kat amaana Sénégal gilee di Sénégal xam ne ñëpp a ko bokk, buñ ko dénkoon kii di Ousmane Sonko lu bëri dina changé. Te am nañ yaakaar ni bu baax a baax dimanche 25 février dina nekk njiitu réew mi réew di Sénégal daal di defaraat Sénégal, ndax kat Sénégal gi ñu toll nii mën nañ ne lépp a yàqu, xol yi yàqu nañ, jikko yi yàqu nañ, lépp yàqu. Ndax lan? Diw laa faral forme ak diw. Ndax lan? Mën nañ ne gis nañ bu baax a baax Ndedeka Bandum bi nu mu fi daal di dawee. Waaye nag Ndedeka Bandum boobule mën nañ ne lu jàpp 2024 gile wala fin janvier wala fin 2023 gile wàññi na bu baax a baax, ndax kat gis nañu ñenn ci Ndedeka Bandum bi dañuy commencé di xalab bu baax a baax président bi fii ak gouvernement am, commencé di défendre ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, ñenn ñi di défendre ñeneen leader yi fi nekk. Lu mënta am ba am, dañuy ñaan Yàlla président Ousmane Sonko atum 2024 de mu daal di jiite. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatuh. Bul fàtte abonné, aimer, partager, commentaire.